Koy ngay moo tax ngay sëy te doo lu mu gis yaay ji di koy def, bu màggee tamit da yaakaar moom tamit noonu la war a mel. Kon yéen jigéen ñi, da ngeen xoolaat seen sëy bu baax, da ngeen xool ne jëkkër sang la. Fii ku fi juddu doon imaam wala wàllu yu, jigéen moo ko jur. Ñi ngay dégg ñu naan ay président la, kooku góor kese juddu ko de, jigéen moom mooy yaayam. Fii ku fi doon lu rëy, jigéen moo nekk sa ginnaaw, jigéen moo taxaw sa ginnaaw, moo tax nga mën a doon lu rëy. Kon nag yéen jigéen ñi, da ngeen xoolaat ni ngeen sëyee bu baax, ndax jëkkër sang la, te jëkkër tamit kenn du ko tuutal. Boo tuutalee sa jëkkër rek, ku ñulug sa jëkkër yàq say doom. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Barke dund kët mu ngi ci jamono ndaw. Lépp loo bëgg nag nga sàkku ci bi ngay nekk ndaw. Léegi bu fekkee ni ndaw nga rëcc na la, xamal ne lépp rëcc na la. Kon nag yéen ñooñu teen, yéen xale yu góor ñi, ni ngay français di waxee rek, ils sont paresseux, ndax xale yu góor yi kat dañoo bëgg lu yomb toor, ndax ci seen dund rek nan am lu neex. Fii boo fi liggéeyee, événement bu jubloo ngay liggéey, li nga liggéeyoon yëpp nga dem fii, dem Dakar, nga dem def ko saak, def ko dàll ak téléphone, nga yaakaar yaaray gaynde nga. Te fii boo fi génnee dem Dakaaru, jeunes yi, xale yu ndaw yi, marche ñoo fiy def ay marchand ambulant, ndax loolu kat soo leen ko deful métier boobu ten konoon doo leen lii rek moo gën di toog di taxawaalu. Kon nag maa ngi leen di wax, yéen góor yi, na ngeen fonk seen liggéey, ndax ëllëg dañ leen a soxla.
Mooy toog di jëw ak toog di fen ak toog di rambaaj rek la fi nekkee, ndax jigéen Yàlla def kaa indi ci àddina ndax mu jaamu ko, bu keroog yowmal qiyaama mu fekk fa tiyaaba. Mais déedéet, dañuy toog fi def la ñu neex. Léegi nga bëgg a keroog boo dee pour Yàlla fay la ko. Déedéet, fii nga ko mën a liggéeyee am ko keroog yowmal qiyaama. Yàlla nu Yàlla jéggal, Yàlla nu Yàlla yërëm, Yàlla nu Yàlla saxal ci siraatal mustaqim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.